Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñiy safoo di tiitaroo seen site bi di Kewel Info. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, comme ni ma ko waxee woon, képp ku bokk ci làmb rek, muy mbër, promoteur, manager, ba ci encadrement yi nga xam te ñoo ànd ci mbër, dañ leen jël suñu micro waxtaan ak ñoom. Moo waral tey mu ñëw fi nga xam te mooy Médina, seet si koo xam tamit ndaanaan la ci biir làmb. Gis nañ li mu fi def ak li mu taxawoo écurie Bawol, muy Bada Dione. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Bada, maa ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf Thier. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi, di sant suñu ñaari waajur. Ah, ñu ngi leen di sant yéen waa Kewel Info, di nuyu sunu rak, sunu xarit Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite site bi, mooy président bi. Di ko ñaanal rek site bi dem ba mel ni télé yi fi gën a mag, am journal, am lépp, parce que mérito na ko. Booy bu baax la, booy bu yaru la, booy bu am ambition la, te doomu Bawol la, sunu rakk la. Te Bawol Bawol lépp lu mu song rek normalement def ko war a daan. Te Fallou yor na jikko boobu. Yéen itam ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanalit vraiment ngeen liggéey ak Fallou ba ëllëg ak si biir ngeen yor seen télé bopp, parce que képp kuy liggéey it avancement ngay laaj. Loolu daal la ñuy ubboo, di nuyu waa Bawol gépp, di nuyu amateur yi làmb yeeg mbëri làmb yëpp.
Acca, nuyoo bi am na solo, mais ñi lay seetaan bëgg xam kan mooy Bada Dione. Bada Dione moom ci biir làmb, jaar-jaaram ci biir làmb, ndax mën nañu ci dëkkalaatal?
Waaw, Bada Dione ci biir làmb, xam nga day xaw a yomb, parce que ñëpp xam nañu ko, liggéey nañu ci liggéey bu yaatu. Parce que yaakaar naa Bada Dione da doon ànd ak ay mbër di supporter ay ñoom Jallo, ñoom Cheikh Mbaba, nekkoon xale bu tuuti di yëngu ci làmb, jóge fa di entraîner comme mbër yi, jàng bëre ba mokkal ko, commencé teg làmb encore, nekk vice président Bandia Production, doon organiser ay làmb. Yaakaar naa Bala Gaye mii ñoo ko jëkk a teg fii. Ibou Ndafa dernier combat am ñoo ko teg. Teg nañu Langsaane, teg nañu Baye Mandione, teg nañu Modou Awa, teg nañu Moussa Dioum, teg nañu Khadim 2. Yaakaar naa te it yóbbu nañu làmb yu bëri ci Bawol. Jóge fa it nekk écurie Bawol, ah, bokk ci membre d'honneur yi écurie Cheikh Mbaba, ñu bokk ci membre yu mag yi yi ko formé. Écurie Bawol mbooloo it ñu bokk ci ñi ko formé. Ah, nekk ak écurie Ngoundiane, yaakaar naa ñi ko formé ci lañu bokk, ak écurie Malick Sy. Ah, boo xale yi gis loolu ñu doon liggéey ci làmb, ñu ubbi école de lutte Bada Dione, tuddeenu ko. Ñu wutal leen i kayit, def sunu grand, sunu mag Daouda Sarr président bi, ñun ñu nekk vice président bi. Après ànd ak Mbaye Diouf, xam nga ñoom booy yëpp, ànd ak Tapha Tine it ba mu agsi fii mu agsi tey. Kon yaakaar naa loolu rek doy na ci làmb daal. Ànd ak it promoteur yi ku mel ni Gaston Mbengue, Assis Ndiaye, ba ci Fallou Ndiaye Assane, parce que Gaston combat mi fii la doon taxawee. Boo xoolee Assis Ndiaye combat Sa Thiès ak Malick Niang, yaakaar naa contrat bi sax mu ngi fii ci sama saak bi. Bu fi temps bi xaj doon sax dinaa leen ko won, nga xam ne xaj na kon am na lu nu xam ci làmb daal, waaw.
Acca, kon su ma la déggee, maanaam mbër Bawol Bawol yi, képp kuy mbër Bawol Bawol rek, Bada Dione am na fu mu jaar yow te jàpp na si sa biir carrière.
Non, man képp kuy Bawol Bawol, muy mber mi, muy ambulant bi, muy commerçant bi, képp ku ma gis nga nekk doomu Bawol rek, muy ci sama xel, muy ci sama xalaat, damay bëgg a contribuer ci sa carrière, rawatina nag mbere Bawol yi, parce que presque comme mag ñi nekkatuñu fi. Yaakaar naa ñun ñoo fi nekk, ñoo gérer écurie yi, ci mel ne Badasung, Mbay Ndew, Fallou Ngom, Jallo, Cheikh Mbaba, Jib Diouf, xam nga, Cheikh Anta, Ndiak Sarr. Yaakaar naa ñun ñooñu ñoo gérer lambi Bawol fii mu toll. Te it waaw, te ñun benn benn bopp la ñu daal. Écurie yëpp fii mu toll fexe naa ba ñu nekk benn, di xàcc wandoo, di dóorandoo, bokk seeni entraînement, bokk seen lépp, di liggéey ci làmb lu ne, ñëpp it bootu ci ginnaaw Tapha Tine daal. Waaw, loolu rek moo ci am solo, parce que làmb moom vraiment dafa war a boole sport, mais war da tàggale daal. Te ñun ñëpp ay mbokk lañu. War da am xaj ak seen ay écurie fii, mën nañu ku ne yor sa récépissé, mais benn écurie la, parce que bés heure bu nu amee benn combat bu mag bu am importance rek, ñëpp dañuy walbateku, yenn écurie yëpp di dajaloo pare combat boobu ba pare, soog a dem ci leneen lu ñuy dem.
Te loolu it bi nu ko commencé def ba léegi rëcc wunu ci dara, parce que boo xoolee combat Tapha Tine Yékini Senior bi nu ci paree, yaakaar naa Tapha Tine bi muy dem xam na ni muy daane, xam na ni muy bëre, insisté wut, dafa dikk rek def li muy def dem. Te incha Allah ñi fi nekk ku nu ko ci boolee dit daanaka gémmunu ne war na noo bëre ki yow sax lu mat 3 minutes, waaw.
Mais léegi dañu bëgg a xam maanaam écurie Bawol, écurie Bawol mbooloo, écurie Bada Dione, écurie yooyu, tur yooyu ni mu bëree te Bawol bi nekk benn, pourquoi mënut a nekk benn?
Non, écurie yooyu yëpp Réfane la, parce que xëj na comme làmb dafa yaatu. Te it en général lu meloon ni écurie séeréer, séeréer yëpp ba ñu fa nekkee, yaakaar naa benn mbër rek moo fa doon bëre comme Manga. Bu paasee keneen ñëw, parce que làmb day am tête de file, am ku ci topp, am ay révélation. Tey boo bëggee boole 200 mbër, nga bëgg cee génne benn mbër wala ñaar, da ngay tardeel ñeneen ñi. Il faut nga dekk nga départager leen pour que mbir fu ne ci mbër nekk fa di liggéey mën a fes, mën a génn. Mais loolu suñuy stratégie la nu, mais lépp lépp écurie yëpp bi nu koy sos, man mii ci ñi ko sos laa, ñi ko créé laa. Te écurie yëpp laay dem entraînement, ci yëpp laay dem réunion, amul xaj ak seen. Mais loolu suñu stratégie la, mais ànd gi rek li am solo ci ànd bi mooy xol yi aussi, bu ngeen bu entraînement yi ngeen ànd, mais turu écurie yi moom récépissé bi la rek ak écurie yi noonu, waaye lépp benn la.
Mais bu ci kenn amee combat, kii am combat, kii am combat, ñoo bokk benn journée. Ndax wala seen combat yi xaw a jegante, ndax du nekk problème?
Non, du nekk problème, parce que Réfane Bawol dafa bëri ñu am xam-xam, parce que tey boo yoree ku mel ni Bada Sung, yor ku mel ni Mbay Ndew, Njaak Saar, Fallou Ngom, yor ku mel ni Cheikh Mbaba, Zallo, Jib Diouf, Mbay Diouf, Ablaye Gueye, xam nga ñooñu ñëpp daanaka boo amoon 10 combat mën nañu koo seere. Parce que man mii rek mën na maa yóbbu mbër. Bu ñu demoon ba ñooñu ñëpp seen loxo jàpp, man mën na maa yóbbu mbër, xam naa luy daan mbër. Daanaka loolu yëpp amul solo. Bu doonoon ni kenn nit la wala ñaari nit moom mën na poser problème, mais la fa nekk maanaam xëjuñu ci benn combat.
Ñaar dama koy cité, muy Mbaye Diouf di Zallo, ñu nekkoon mbër yoo xam te ay mbër Bawol lañ. Te Bawol amoon na ci ñoom yaakaar. Ñu gis seen carrière ni mu débuté ak fi mu terminé. Luy problème?
Non, problème bi comme daanaka ñoom xam nga mën nañu bëre, mën nañu xeex, am nañu doole. L'essentiel que la nekkoon seen problème mooy sens bi booy am moom la ñu amul. Parce que ñoom ñoo nekkoon màggi Bawol heure bi ñu fi nekkee. Amuñu ñoo xamante ne nii tey ci Bawol mën na noo nekk seen gannaaw presque booy xool. Parce que booba Cheikh Mbaba day bëre, Jib Diouf day bëre, xam nga Mbay di bëre, Zallo di bëre. Te ci la ñu formé écurie. Te it commencement boo gis rek ñaare ña koy commencé du doon loo xamante ne nii lu ñuy réussir la daal. Mais ñi ciy def des nag di jël référence ci ñoom, daanaka ñoo jëriñu ci loolu. Te yeneen écurie yi mbër yooyu danoo amoon ñu leen tey, parce que gis nga fi Zallo dem écurie Fass, jóge fa Fass def force tranquille, delluwaat écurie Fass. Mais Tapha Tine bi mu dikkee tey, moo kewel ak Wuli de ñu am Zallo, am Mbay Diouf, am Maalaw, am Jib Diouf. Bi nu toogee demunu fii dem fee. Mais ñooñu danoo xawoon a wet. Te boo weetee déplacement bi, wax yi say mbokk di wax fii, ñee di wax fee, xam nga da nga du tranquille. Te mbër dafa laaj mu toog ñu seere ko ci benn loxo booba muy la traité. Parce que loolu rek ñoom dañu di jàmbaar sax, mën a bëre aussi, doon ay vainqueur, doon ay ndaanaan yu am fit. Waaye kon sax li ñu def ci làmb duñu ko def, parce que Zallo ku ne xam na ne ku jël drapeau chef de l'État, jël meilleur lutteur d'Afrique, te mbapati Ndakaaru yi lu mat 5 at kenn mënu la daan. Te chaque jour di nga bëre lu mat 30, 40 combats chaque guddi. Xam nga kooku moom ndaanaan la. Est-ce que comprend? Mais ndaanaan day am lu koy accompagner. Tey nag moom moomu moo nekk ak ay moroomam ñu gérer booy yi. Loolu mooy sensu booy yi.
Léegi comme écurie bu nekk wala gox bu nekk daa war am relève. Zallo def na li muy def, ki nga xam te mooy Mbodj def li muy def. Relève di ñëw ndànk-ndànk, Tapha Tine ñëw wane boppam. Carrière Tapha Tine, début bi ba fi mu toll ci làmb, loo ma ciy wax?
Waaw, carrière Tapha Tine it ba fi mu toll ci làmb, wax dëgg Yàlla am nañu ci satisfaction. Parce que Tapha Tine champion la, parce que ku xool tey ñi mu tegale, ku tegale Abdou Diouf, Cech, Elton, Bombardier.
Te ñooñu jamono yi muy bëreek ñoom, ñoom Balla Gaye mënuñu bëreek ñoom, ñoom Modou Lo mënuñu bëreek ñoom, ñoom Ama Baldé xalaatuñu bëreek moom. Moom loolu mu def rek palmarès la. C'est que Sénégal nag ñoom liy nekk tey tey rek ci la ñuy concentré wu, mais à 100 % duñu concentré wu xool palmarès su mbër bi, te fekk na Tapha Tine def na leneen, parce que ay El Hadj Diouf, ay Boy Sey, ay Malaw Seer, ay Saka Dior, ñoo ñëpp ay ndaanaan lañu woon yoo xam ne ñoo mënoon ci booy yi, te bi mu dikkee daa jaar seen kaw jàll. Tapha Tine boo xoolee carrière bu gaaw la def, parce que ñaari ko benn année bi mu duggee ci la bëre 20 millions. Balaa muy tegaat 5 ans bëre na 80 millions, xëccoo roi des arènes. Xam nga loolu doonut loo xamante ni lu ndaw la. Bu ku doonut ndaanaan, ku mënul bëre, ku amul fit, ku amul encadrement, mënoo am loolu.
Mais problème am ci biir làmb lan la?
Non.
Ba ku mu war a bëreel rek, bu war a jege ci VIP day am problème.
Non. Tafa VIP yi ci la njëge. Xam nga VIP yi tey, ku mës a dégg xam nga ne Yékini ak Bombardier ñoo fi nekkoon VIP ak Tyson. Te yaakaar naa Bombardier moo leen sonaloon. Te Tafa moo dik éliminé Bombardier, kon déjà amul problème ci benn VIP, parce que kenn la fi am problème mooy Ama Baldé, te Ama Baldé booy xool du VIP, def ko trompé rek. Xam nga déjà kon moom amul problème ci VIP. Te Balla Gaye mi ko daan, heure bi ko Balla Gaye di daan, Balla Gaye daan na Yékini, daan Modou Lo, daan gaa yi fi nekk yëpp. Xam nga déjà kooku mënoo ne am na problème, parce que benn défaite mënoo ne am na ci problème. Loolu tax ma wax loolu.
Est-ce que nekkul défaite boobu nag moo xaw a suuxal tuuti carrière, moo ko xaw a yeexal?
Non.
Ndax bi mu koy jël ñu ne war ko woon jël.
Bi muy jël kan?
Bi muy jël Ama Baldé.
Non, boobu Tafa ci kalaaf la dugg. Te xam na ne moo mën ñëpp. Te lambit dafa tëddee noo xamante ne nii Tafa bi muy bëreek Ama Baldé fekk na amatul lu muy prouvé ci lam. Parce que àgg na au plafond, dem na ba bëreek ay Bombardier, ay cekk ñi fi mën ñëpp bëre na ak ñoom. Daanaka dugg ci kalaaf boobu ñu fay la ay cent et quelques millions, nga toog di ko bàyyi it amul njariñ. Parce que làmb da ngay liggéey comme yow muy liggéey boo ak ci récolté rek, boo gisee xaalis da nga ko war a récupérer, mais waroo ko bàyyi. Parce que Ama Baldé it mbër la, ay mbër la fi daan. Parce que Tapha Tine bi muy bëreek Bombardier, Bombardier da ko bàyyi mu bëreek moom. Bombardier bu noon Tapha Tine mii waruma bëreek moom, kon Tapha Tine du agsi fii. Te da ko accepté bëreek moom te yàqalul Bombardier dara, te comme mbër mu ndaw la. Tapha Gueye bi muy bëreek Eumeu Sène, bi muy bëreek Lac de Guiers rek waa ji. Boobu mënoon naa wéri ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais lam mooy tëddee noonu.
Mais mënut a egsi foofu.
Non, ci bu fekkee ni ñooñu ñime nañu ko.
Da nga jàpp ñooñu ko ragal.
Non, ñooñu dañu ko musula ñeme. Modou Lo ak Eumeu Sène, mais bu nu ko ñeme woon du nu bëreek ñii nu bëreet. Kon bu
Mais est-ce que nekkul ne défaite boobu moo xaw a yàq carrière?
Loolu du benn défaite. Ama Baldé li mu fi def ñooñu sax defuñu ko fi. Man yàgg naa ci lamb yow itam. Ama Baldé war naa daan ku ne, du defet boobu. Bu fekkoon ni dafa yomb, dina nu bëreek moom. Parce que tey boo xoolee Bombardier kay, Eumeu Sène bu jëliwaatee Bombardier mooy tey wax dëgg Yàlla ñemewu Tapha Tine. Wax dëgg Yàlla Modou Lo moom mosu da nangoo bëreek Tapha Tine. Même ba Tapha Tine di ba muy bëreek Baye Mandione sax, Tapha Tine la war na bëreet ba ñu duggee ci gala bi.
Est-ce que jàppul ne Tapha Tine dafa xaw a des tuuti moo tax?
Non, seen bëre sax dafa déggoowut. Ñoo xam dafa yor ay nit ñu seen bopp baax nag. Te gars yi ku ne ci xam na, xam nga fi yomb, xam nga fi nga mën a aw mu yomb, mais am na yoo xamante ne nii day doon ni mbër yi nga xam ne dañoo populaire, ku mel ni Modou Lo wala Balla Gaye, sa supporters yi lu nu wax rek, gars yi dañu koy bëgg a jël bëgg koo def argument. Mais Ama Baldé bu toogee ba mën da bëreek Tapha Tine ak li mu def ci lam, xanaa kon mbër dootul jëriñu ci lam. Boo bu jaaree fi mu jaar daan ñi mu war a daan, war naa mën a bëreek Tapha Tine. Boy Niang mii bi lu xam waa xanaa Lac de Guiers waru ko woon a jël, parce que Tapha Tine bi muy bëreek Ama Baldé bi muy bëreek Tapha Tine, li mu fi def boobu Boy Niang defu ko fi. Defu ko fi parce que Malick Niang la fi ñëpp bàyyi mu daan ko, daan gaay yëpp dikk bëreek Tapha Tine, daa Yàlla may ko mu daan Tapha Tine, parce que loolu day am. Balla Gaye numéro 2 bi muy daan Bombardier, ku ne xam na ne mooy loolu ba nu rawasaatee xam na ne sax duñu ay adversaire. Mais loolu nekkul dara, loolu yàqalul Tapha dara, parce que Tapha xele la.
Mais problème maanaam mooy pour nga dégg sax gars yi wax ci ko combat Tapha Tine day xaw a jafe. Toog na fi pris le durant lu yàgg mënut a fexe ba am combat.
Non, boobu yëpp combat am yëpp gaa yaa ngi koy dox, mais mbër yi ñoo ko ñemewul. Xam nga mbër yi lu yomb la ñu soxla fii mu toll, ay jeu la ñuy def.
Kon lamb ji daa am mbër yu bëgg lu yomb.
Lu yomb la ñu bëgg, parce que bëgg a bëreeg benn mbër ñetti yoon, Te bàyyi fi ñoo xam ne mosu ngeen a bëre. Xam nga bëgg lu yomb paasewul nga bëgg a bëre Modou Lo léegi, bëgg a bëre waat ak moom, bëre ak Bombardier daaw bëre waatu dak kenn, nga bëgg a bëre ak moom. Loolu bëgg lu yomb lañ ñoom.
Boo déggee ni ñu naan Tapha Tine dafa manqué caf ka làmb wala saf-saf bi làmb soxla dëgg-dëgg amu ko.
Non, xam nga saf-saf bi làmb soxla, Tapha Tine bu ko manqué wul, bu ko manqué woon, promoteur yëpp moom la ñu soxla, journaliste yëpp moom la ñu bëgg mu wax, promoteur yëpp moom la ñu bëgg a teg mbër, askan wi moom la ñu soxla, parce que Tapha Tine fi mu doon dëkk bu mag la dëkk, doomu mbër la, papaam champion la, fi mu jógee am na ginnaaw. Mais nag xam nga bu fekkee ni da ngaa mën a bëre diis, mën a xeex ba noppi amoo caaxaan, gars yi dañu lay ragal, parce que contre Elton, contre Bombardier, gars yi duñu ko fàtte. Ñi koy daan yëpp dañuy nekk ci pression rek, kërëf kërëf yi ba sàcc, Yàlla dimbali la nga daan. Mais ku ci juum ba mooy le, yaakaar naa dootoo ko def. Loolu tax gars yi dañuy calculer rek.
Dañuy xool daal.
Dañuy calculer rek comme kuy daam yeeg. Ah, lu tax Modou Lo jël Ama Baldé?
Ah, est-ce que nekkul Ama daa prouvé moo tax daa wane ko?
Déet, non, bi ko Balla Gaye daane, dañu ko jox ñoom ñu ne accès gut ci ñun, bañ ko spécial. Dañu ko bañoon ne na liggéeywaat, agsi wul, prouvé wul. Ñu walbate ku nekk roi des arènes di ko jël te defaatu fi dara. Loolu ngay xool. Yombaay bala rek. Xalaat ne gars yi fi des moom dañoo day miti ci ñoom rek, te xam na nekkee même taille la, même lépp. Pied droite la, pied droite dafa arrangé Modou Lo. Non, daf ko arrangé sax nag.
Da koy arrangé.
Waaw, parce que boo xoolee loolu la sonale waa Gris, loolu la sonale Eumeu Sène, parce que man damay xool rek làmb. Dafa calculer ne day yomb ci moom. Loolu rek a tax moom mu jël ko. Mais Ama Baldé gay du lu mu loo bu dee fa ñu ko teg. Borek Tapha Tine moo gën a logique borek Ama Baldé, parce que ñoo bokk génération. Te Tapha Tine dem na boo xëccoo roi des arènes, bëre na ak ay Bombardier. Bombardier mi daan Modou Lo, Tapha Tine def ko daan. Te dafa daan Modou Lo, daan Balla Gaye. Ñoom ñëpp def leen a tegle, Tapha Tine def ko daan. Kon déjà kooku noonu war nga amoo benn argument boo war a wax pour mañ a rek.
Kon yéen su ma leen déggee, combat boobu ba léegi mi ngi seen xel, revanche boobu.
Ban jig?
Métti na leen trop seen diggante ak Ama Baldé.
Non, Ama ba dara méttiwut nu, parce que làmb ku ne ci am nga ku la daan. Ku ne Modou Lo mi daan na Eumeu Sène ñaari jël, benn bi de gis nga ni mu ko daane. Balla Gaye mi, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon, Modou Lo daan na. Làmb ku ne mënoo ne kii yamay daan wala kale. Loolu bu fekkee ni da nga sportif, mbër du la daan sax muy nekk sa xel. Yow da ngay bëre rek pour ñëpp. Tapha moom tout terrain la, calculé wul Ama, calculé wul keneen. Nekkul ni sax Ama ñun dañoo nekk mu daan nu ñuy nekk di ko jël di ko def ci suñu xol di ko kii, parce que ñun dañuy liggéey. Nekkuñu fi di gérer ay défaite bu passé. Est-ce que comprend? Bu ñu sañoon sax mu nekk roi des arènes, ñun loolu intéressé wut nu, parce que moom champion la, doomu mbër la, am na li mbër di am lépp, mérito na daan ku ne, mérito na am lu ne ci làmb. Loolu ñun gêné wuñu. Lal nuy gêné mooy dara si kon ci ñun ñu am lu nu yàqule, wala xëj na suñuy bokk bàyyi nu wala leneen, mais amuñu leen ci mbër bu la daan, parce que mbër bu ne am na lu ku la daan ci làmb mu doon jël boobu dañuy def la war a naqari, parce que Tapha Ama Baldé def ko sàcc. Modou Lo tey, Tapha Tine li mu màggee Ama Baldé, Eumeu Sène màggee na lu ko raw Modou Lo, te de ko daan mu del si mu door ko mu xalangu. Eumeu Sène tey contre Balla Gaye, nga xool ko Balla Gaye contre Modou Lo, te combat yooyu yëpp day nekk ay daan yoo xam ne toujours bi ñu lay njëkk a daan nga dikkaat mergembu bi dikk da koy gën a miti sax, gën ko bon ci ñoom ñëpp nag. Waaw, looloo tax te teewul waru leen a métti, parce que làmb la, seen liggéey la. Làmb ak looloo ànd, làmb ñu dindi say boñ mën na ci am, lu ne mën na ci am. Doonul loo xamante ni luy nekk sax sunu xel la. Tey kuy ànd ak mbërit normalement dañ koy war a décharger loolu daal pour mu tranquille, pour yooyu bañ a nekk ci xelam, nga xool li ci kanam, parce que li ci ginnaaw moom jëmeetu la fen, waaw.
Léegi mu jógee foofu, toogoon na diir amatul combat. Mu jóge ñu coow diggante ma Boy Niang, bañ ne combat bi taxaw na. La moo tax ngeen jël Boy Niang avant tout?
Non, xam nga lu tax ñu jël ko? Ñun Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Bombardier, Balla Gaye, xameewuñ ci kenn. Promoteur a dikk rek wax nu Boy Niang, ñun dawunu kenn, ñu jël ko. Mais du sax lu mu def loo xamante nii moo tax ñu jël ko wala dara. Waaw, mbër la comme ñëpp, champion la, doomu mbër la. Lam bëgg na ko, am na bayre.
Xam nga, te it am na avenir boo bëreek moom it, ñu xam ne bëre nga ak mber, ñu jël ko rek comme ni ñu jëlee mbër yi.
Combat bi taxaw na, ngeen def face à ñu def seen première jàkkaarloo.
Waaw.
Ku ci nekk jox na sa morom kàddu yi nga xam te ne bii moom la préparé pour wàccu combat sa diggante ak adversaire. Mais dañ dem ba ci biir, tey dañu xëy dégg staff Tapha Tine di génn di réclamer, di kaas pour promoteur bi jox leen seen avance. Sinon dañuy bàyyi combat bi.
Entraîneur u Tapha Tine. Waaw, muy Ndewaan. Xam nga loolu man nekkul wax boo xamante ne nii man damay wax ne Ndewaan moo ko wax. Parce que wax dëgg Yàlla, man mënuma concentré wu ci waxu. Waaw, waxi revue de presse, parce que loolu de ngay wax boo ne bismillahi rek, ñu ne rahmaan rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, tari fatiha ja ba mu jàll. Benn affaire, benn élément la ñuy soxla ci yow rek. Commencé la ñuy soxla woon ñu wax la ko, parce que ñoom woo nañu Tapha Tine côté bu ne pour waxloo ko, Tapha waxul. Man mii ñu bëri woo nañu ma pour ma wax, waxuma. Ñu woo Cuun, Cuun topp nañu ko ba son muy soog a wax, parce que ñoom dañu lay provoquer pour am li ñu bëgg a wax. Est-ce que comprend? Mais Mbay Ndew, leer na ma leer Yàlla ne waxul loolu. Man xamal naa sama bopp ne Mbay Ndew du façon buy waxee comme noonu, mais nag provoqué nañu ko rek pour waxloo ko mu wax, parce que promoteur bi boo xoolee tey Bawol la dëkk, sunu mbokk la muy Pape Thialis, tegoon na Tafa ak Yékini Senior, delsiwaat na teg ko. Bi mu dikkee wax nañu boo d'accord def contrat, te it ñun loolu la ñu xam ci combat, noonu lañ doon taxawale combat. Ñun kon fii mu toll li ñu tal tembe, mbër mi mu ngi entraîné, ñu ngi préparé comme ni ñu doon pare, di xaar Boy Niang, di xaar it CNG tijji, promoteur bi régularisé ko, parce que fii mu toll dara jarul yàkkamti, parce que CNG tijjeegul, kenn xamagul ku CNG, seen mandat jeex na, Covid 19 baa ngi fi, lépp ngi fi. Kon déjà amul lu ñu mën a wax, parce que promoteur bi moom wax nañu ba d'accord lépp, d'accord nañu ci kaw lépp, def nañu contrat. Te ñun ay gor lañu, maanaam kaddu kaddu rek moo raw sax avance booy xool. Kaddu.
Yéen, su ma la déggee, da ngeen a jubóog promoteur bi ci kaddu.
Waaw.
Ndax gor ci wax ji. Mais déggoo ngeen ci kàddu, mais xaalis génnagul.
De non, man loolu yorewuma ko parce que.
Mais nag Bada Dione ci biir Bawol. War na xam Tapha Tine bu jotee, war na xam wala xam.
Man xam nga loolu noonu tey.
Waaw.
Dafa andi problème ci diggante Gaston Mbengue, sama mag, sama xarit, daf ko andi moo ak Gris Bordeaux. Parce que ñun, man li doon sama rôle, parce que man signé wu ma contrat. Est-ce que comprend? Signé wu ma contrat, am nañu asa Cuun mi nga xam ne mooy asa bi. Man dama koy nangul la mu wax, parce que moom pare na ak promoteur bi. Te ku ne ci ñun day am loo xamante ni moom nga yore. Te moom it nit ku baax la, parce que dañu foog ne nit ku yàggul ci Tapha Tine la, moom yàgg na ci Tapha Tine. Balaa Tapha Tine di ba Tapha Tine di bëree combat yu ndaw ba ni muy bëree fii yëpp, Cuun mu Cuun a ngi ci gannaawam, parce que Cuun magasin am na, magasin fii avenue Malick Sy, di jàppale Tapha Tine. Tey bu doonoon cuune wala koo xamante ne nii day wax ñu koy démentir, kon xëj na du dem ba ak ci Tapha Tine foo xamante ne nii day waxaale yore kàddu Tapha Tine ci lu bëri. Kon xam nga ñun dañuy settantal nit, parce que yàgg na ci Tapha Tine di soox di dem ba nu am ci moom confiance. Man maa ne Tapha Tine kii jëbal ko lépp, moom muy waxaale. Am na loo xamante ne nii li ñu seq ak promoteur bi, moom moo war a génn di ko wax, parce que ñun li ñu am mooy encadré la ak balaa ngay wax ñu ne la waxal, ak it li nga war a bëre ñu wax ak asa bi ne ko lii ak lii boo ko amee baax na. Moom bu déggee prix di ko wax ak ñun, ñu discuter ba noppi, moom mu dem yóbbu. Bu
Mais nag doguma la, mais boo leen discuter ci prix ba xam ne prix bi ngeen war a bëree. Mais Bada Dione war na mën a xam ne que Tapha Tine jot na xaalis wala jotul xaalis, pour ñu xool ba xam combat bi bu laajee mu génn dem Europe.